Surtout fitu jël lu toll ni 32 milliards ne dañ koy dugal ci secteur de la santé, lu ñu mën a rafetlu kese la. Te tamit, ni ma ko waxee sànq, dafay aligné nag ci suñu vision de ressources humaines de qualité, d'un capital humain de qualité, ak pour bâtir, pour tabax réew mi nga xamante ne moom la ñu Yàlla dénk, ñu ànd teg Sénégalais yépp ba fu ñu toll nii di ko liggéey te jiital intérêt Sénégal kese. Di wax na nag tamit lii ñuy def nii, ay at ci gannaaw daanaka mënoon na doon lu jafe, waaye signal bu positif lay joxe ci directive yi nga xamante ne joxe woon naa ko ci Conseil des ministres, wax ne fu ñu toll nii ci tey nii ci Sénégal, ñi ñu nangul ñu mën a jël alal dugal ko ci wàllum paj mooy ñi nga xamante ne ñooy fajaate. Te ñiy fajaate du ñoom forcément am nañ xam-xamu paj, mais mën nañ bañ a am koom-koom gu toll ni bu ñuy dugal ci bii tey. Kon lëkkaloo gi war na am ci ñi nga xamante ne ñoo yore koom-koom gi. Ku ci gis ne mbirum santé ci gox bu mu mënti nekk lu ñuy soxla la, te nga am alal boo ko ci mën a dugalee, état war na la ci jàppale. Boo paree nga dem recruter ay fajkat ñu fay faj nag, ndax yow miy jël am xaala alal bi dugal ko ci biir, xaaruñ ci yow nga taxaw ci bloc opératoire, taxaw ci bureau ci consultation, wala nga nekk ci service boo xam ne dañ fay joxe ay soins de santé. Mais lu ñuy investir pour que plateau médical bi, balaa Sénégalais di jóge fii Touba di dem ba Dakar wala ci feneen, wala muy jóge Sénégal sax di dem bitim réew di ko fajoo ji, mu mën ko fekk fii ci Touba. Bu dee waa Touba la, mu gàttal ko lu mu nar a tukki, permettre ko mu économiser xaalis bu mu naroon def ci billet d'avion, waaye tamit nekk ci wetu njabootam, ñu taxawoo ko ci nu mu gën a selle ba keroog muy delloowaat ci këram ak wérgu yaramam. Mu nekk ay réformes yu am solo nag yu ñuy def tey ci service, ci milieu hospitalier bi. Bokk na ci ñu permettre que investisseur privé mën a investir dans le secteur de la santé, même bu nekkul un homme de l'art. Li am importance mooy après investissement bi, plateau bu ñong bi fi nekkee, mu nekk nag mbirum fajkat yi ñëw taxaw ci biir bâtiment yooyu, fekk fa plateau médical bu mucc ayib ak équipement yu mucc ayib di fajaate. Réforme boobu, de même que réforme carte sanitaire bi, finalisation texte bu ngi en cours, te balaa muy yàgg incha Allah dinañ ko voté Assemblée nationale, décret d'application yi dinañ ko signé pour gën a ñaax le secteur privé mu gën a dugal loxoom ci secteur yépp nag, ci paj mi ak ci leneen loo xam ne dafay suqali réew mi. May jeexal ti di wax ne sama conviction en tant que président de la République, muy certitude bi nga xamante ne gouvernement bi yépp ci lay dox, mooy réew, waa réew mi ñoo koy tabax. Waaye bu ñu dee wax waa réew mi, doomu réew mi la, waaye surtout waa secteur privé yi. Moo tax ñu jël ay initiative yoo xam ne dañu leen di gunge, bu mel ni initiative Sunu Champion, waaye bu mel ni yeneen initiative, bàyyee leen xel, dégloo leen pour gunge gi nga xamante ne moom la ñuy xaar ci état. Te souvent nekkul état jël xaalis jox leen, waaye mu gunge leen ci procédure administrative, yombalal leen suuf bu dee soxla nañu ko, ñu mën ci nekk ba ñoom ñu mën a tabax loo xamante ne mooy réew mi, te mu doon njëriñ ak waa réew mi yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf président. Lii doy daw na yaram. Vous avez un discours constructif et rassembleur. Léegi sëñ Bass, ñun na ñëpp tàllalaat nga ñaanal ñu, ñaanalaale président ndeysaan mu dem ak jàmm, ñu ñëwaat daja feek jàmm. Na ñëpp tàllal loxo yi, sëñ Bass a ngi ñuy ñaanal. Na ñëpp tàllal loxo yi, sëñ Bass ñaanal ñu. Merci président, jërëjëf. Dégg nga ndeysaan mi ngi woo mbokk bi tedd yooyu ndeysaan. Xam naa ñaanu cocktail lañ koy def, dañu mi ñaanu cocktail la. Góor na tàllal. Professeur, tey waxtaan wi neex na, jërëjëf. Mbacke Balaye Soubri, jërëjëf. Nañ ñaanal président de la République. Amin ya rabbal alamin, amin, amin ya rabbal alamin, amin, amin Mbacke, amin. Jërëjëf, jërëjëf monsieur le président, jërëjëf messieurs les ministres, merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Jërëjëf monsieur le ministre de la santé, directeur yi, sang yi, yéen ñëpp ñi ngi leen di ziar, di leen joxe seen wàccuwaay. Promoteurs yi, ñi ngi leen di ñaanal, Dame Diané, Khadim Ngom, professeur Cheikh Tako, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan Yàlla ñu dajawaat fi ubbi kër gi. Surtout Serigne Touba yi, Yàlla leen fi Yàlla yàggal, ñu ànd ak yéen liggéeyal Serigne Touba. Ñi ngi wax ak ñëpp, di leen ziar yéen ñëpp. Yéen presse bi, ñi ngi leen di nuyu. Sécurité bi, yéen ñëpp ñi ngi leen di jox seen wàccuwaay. Sapeur pompier yi.
Ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, journalistes yi, mais nag aussi sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo yore, dégg nga maam, eh bien, matériel sonorisation bi. Merci beaucoup.
يا ذا زمن أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما. يا ذا زمن أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا. يا ذا زمن نفعتنا بأفضل الإيمان، فلتنفع الجميع بالأمان. حفظتنا به وبالإسلام، فلتحفظ الكل عن الملام. خدمت سيد البرايا أحمدا، والأنبياء ورسل يا من حمدا. خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا. إلى النبي خذ الصلاة والسلام، والأنبياء ورسل منزل الكلام. على النبي محمد والآل، صل وسلم واستجب سؤالي. للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا. يسير لسيد الورى مختارا، يا باقي الجال مختارا. نافع صل ولتسلم في أبد على الذي لك يقود من أبد. اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واذكر كتبيا. نافع صل ولتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي وآله والحمد. رد مكائد الهدى إلى الهدى، يا من هباني بمخجل الهدى. أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلما. لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لصف مدمنة. مدا لكل محسن ومحسنة على بسارات القرى مستحسنة. وجه لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله. مدد من متى يقل كن يكني، يا من يكون منا لم تكني. ناجيتك اليوم بحمد وشكور في المؤمنين يا ولي يا شكور. يقول لي كن فيكون حاجي منك بلا حقد ولا تعادي. نفيت إبليس لغيري أبدا في شهر ذا وكل من لم يعبدا. وجه لمن قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مخجل من لم يسلموا. كون لأمة النبي صلى عليه بالتسليم رب جل. إجابة تزحزح الأعداء إلى سواهم سرمدا وداء. نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن. حفيظ سن أمة خير مرسلين عن الذين كفروا بالرسل. قل لهم النصر العزيز عاجلا وبشرهم عاجلا وآجلا. قل لذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد. أغن ذوي الإيمان عن ركوني إلى.